Nitu dëgg les valeurs.
Waaw, damay njëkk a ñaawlu le fait que élément Barth évoqué kaawu Sa Ndiogou, trahir même li tax Sa Ndiogou di wax.
Saa Wolof moom mooy Saa Ndiogou, Saa Ndiogou mooy Saa.
Waaw, loolu amul benn problème, saa mooy saa rek, jeex na. Mais xam nga nit ki da nga koy waxal li nga xam ne mooy dëgg. Sa Ndiogou bi muy wax mooy ci ne ki nga xam ne moo xam ne dëkk bi day metti, 2019 nga jógee ci nga jox Macky Sall. Te tous les signes annonciateurs annoncé woon ne Macky Sall li muy def jubut, nga voteel ko ba pare xëy di defee noonu. Ku mel noonu lay wax naa ne yaa fal Macky Sall bërki démb parce que dëkk bi dafa metti, kii moo la teg lii. Sonko am na lu mu waxoon ci boobu 2020, 2019 la woon, mu ne 2020 day metti, 2021 day metti, 2023 day metti, 2024 day metti. Sens boobu li nit kiy wax fi mu jëm, booy joxe exemple pour trahir sens boobu. Mel ni waaw, non, déglu ma, mel ni moom buy def deful te Yàlla tax, dafa def nii nangam ak nangam ak yu demee noonu. Question de kii la. Beneen bi Muy
Extrait bi ñu gis nañ ci émission bi. Membre de Pastef naan ko ñoo la fay yooyu.
Waaw, non.
C'est justement, ouais, est-ce que yoon la aussi? Ouais.
Xam nga dama déglu Karim Gueye ci kii yow, mu ne demul ci Pastef, kii wu Pastef, parce que dafa bëgg ku ne ko xujj ma ne la xujj. Xam nga booy dem bay wax ci nangam naan ku ne ma xujj ma ne la xujj, nit da ngay dem ensemble parler. Gis nga bu demoon te xasul Pastef, man boo gisee ku mel ni Babacar Mboup ak Karim Gueye, ñoom ñaar ñëpp laa wax ak Ablaye Touré, mais kenn ku ci nekk ni ma waxee ak yow bokkul ak ni ma waxee ak sa morom. Babacar Mboup dama ne tey dinaa ko jox àllarba, dama jàpp ne urgence maanaam de situation nii li xew nii, enjeu de l'heure, enjeu du moment, dafay laaj bañ a affaiblir ñi nga xam ne wóolu nañ leen ba pare. Foofu laay waxee. Mais Karim bu waxee lii ba pare ŋàññi fële, toog ak nit yor làmmiñam buy tiire, biñ ko laajee ci Xalifa day wax ne nañ leen respectel seen nangam nangam nii, buñ ko laajee ci ñeneen mu ne nañ leen respectel nangam nangam. Non, ci kii nu mu tuddati kii ak yooyu, bi mu waxee Xalifa dana sax mennam Xalifa la ci gis moo xaw a yàq liy ñuul ci soow mi, mais gars yi dañ leen a war a bàyyi ci ñu def nii. Mais bu dee quand il s'agit de Pastef, mu taxaw tiire seen kaw mel ni dañ ko def dara. Faatu loolu yow man su ma la suñu jaaroon fenn ak lu ma noppee ak lu ma waxadi waxadi, nga toog naan ma ak sa nangam ju rëy jeeg li nga kii tekki wa dara nangam, dinaa ne la yow man mi ngay wax ne tekkiwu ma dara, wala ñun ñi ngay wax ne tekkiwuñu dara, pourtant ñoo la faj. Waxu Karim ci boppam da ngay dem ci li mu wax moom ba tax waa ji wax loolu.
Mais est-ce que fekk si wut wax ji nga xamante ni Pastef ñu ngi ko yàgg yëkkati di ko wax Karim?
Non, non. Waaw, non, Karim saa yu waxee, xam nga Karim tey waa Pastef.
Les éléments di wax pensée unique.
Non, da nga may non, Déedéet, pensée unique.
Bokkoo ci moom après on te dénigre. Ouais.
Yow bokkoo ci nit, mais da nga leen a ŋàññi, da nga am liberté. Gis nga liberté bi ngeen di wax nii dafa am, parce que liberté wu toog wax sa xalaat am na, mais mayal ñi nga wax sa xalaat ci ñoom tamit, ñoom ñu am seen xalaat ci wax ji nga wax.
Mais réew mi léegi saa yi fi gis mooy boo ne Sonko moo baax, ñu ne yaa gën. Sonko moo def naa nga ñu ne da ngaa foo, da ngaa mel nangam. Alors dañu ne ci démocratie, alors que moom dafa nekkoon di ŋàññi nit ñi, il faut au moins accorder les gens cette.
Est-ce que yow da ngay bañal, da ngay nangul ki bëgg a wax ne Sonko daa bon, nga may ko xalaatam, te ki jàpp ne li waa ji wax du dëgg, nga bëgg moom mu noppi?
Mais est-ce que lii war na leen bett ci Karim Gueye Xrum Xax, parce que moom ci ni mu nekkoon ba tey noonu la nekk.
Jugu ci de.
Non, da nga may xam nga man ci li ma nekkoon ba léegi ci laa ne. Gis nga li mu nekkoon, gis nga dof dëgg mooy ni ngay mel ak Ali élément Barth ci par exemple tey ñaar ñi, kii wax dëgg, kii waxu dëgg, nga bokk même attitude nga mel ko fa ñoom. Mbir da ngay bàyyi ba mu jar ko. Ñii nii da ngay bàyyi ba li fi Macky Sall def ñu aw ci yoonu jalgati, nga sañ a taxaw alerter wax ne nangam nag ma nangam doxul. Mais bëgg a wane, xam nga genre Karim lan lay bëgg a wane? Mooy man faalewu ma woon kenn, ñii toog tamit damay wan ne faalewu ma leen, alors que le fait
Dafay wax ne àndul ci ni ñuy doxalee, peut-être dafay gis benn point.
Mais Waaw, non, d'accord naa, mais na ko teg ci table ji.
comme li nga koy wax mu am ci xalaat.
Xam nga man aw ma problème. Tey da nga doon wax ay waxu góor jigéen wala nangam ak nangam, tey même de même que Babacar ak yooyu, mais après ñoom 4 jours après Diomaye dem devant Nations Unies fañ ko war a waxee, wax leen ne pensée li ngeen di jàppee ci yéen seen ordre wala ni ngeen jàppe ne yéen noonu ngeen war a doxee ci seen dëkk, seen comportement amu leen pour di ko imposer ñëpp. Pourtant man bi mu amee dama tàggee Babacar Mboup. Li tax ma tàggee ko mooy parce que def na benn sortie, xelam doon ñaaw ci Parce que président Diomaye waxagut lu leer wala nangam. Mais bi ma ko defee, dafa sargalaat président Diomaye ne ko jërëjëf. Loolu la ku nite di def. Karim dafa tolloon ab diggante xaalis di jóg pour di ko faj. Te loolu sax déjà ak ndof la. Du ma naan sàngara, mar di ma waaj a rey foofu. Non, bul loo waa léegi looy reetaan, looy reetaan? Sàngara dafa dagan ci bu fekkoon ne tey mar daloo doon waaj a rey mu sës fa.
Bul tax gars yi dem mar yi.
Waa non, waa non de, bu boobaa boo demee mare ji nekkatu fa. Boo ci naan pour lu jot sauver la ci sa mar, te boo gisaatoon ndox da nga ko far a bàyyi. Mird dagan na ci boo xiifoon ba xiif di la waal jaray. Même foofu xaalisu Marème Faye Sall du xaalisu Marème Faye Sall. Marème Faye Sall première dame, la preuve, avant fiy jóge tas na servir le Sénégal. Te servir le Sénégal boobu jógoon doon ko faj sa kii da nga ko waroon a jël ba pare. Boo paree continuer di leen attaquer, parce que lan du xaalis boobu moo tax, parce que te yow wér-gu-yaram mooy tax nga mën a def li nga continuer woon dem. Kon ak déedéet, non, non, non de, waaye dama ne ku fe waaye Fatou ku feebar.
Bu ko jëloon ci la critique yi di
Jamono jooju boo ko jëloon du baax ci moom.
Non, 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 yéen xam nga ndof dëgg rek mooy wax lii, maanaam xalaat.
Ah, saa ñu ne dof lañ de.
Non, ndof dëgg mooy am xalaat bi, parce que problème bi mooy non ki feebar. Non, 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 loolu nitewul, du lu nitee, du lu nitee, dañ waxante dëgg.
Non.
Non, xam nga man, non, non, ci li ma jàpp ak lu ma jàpp te ci yam, xaalisu servir le Sénégal, xaalisu Sénégal la.
Xaal ngay ŋàññi dara ba pare ñu jox la nga jël ko bu boobaa.
Waa déedéet, non, xam nga li boñ ci àdduna, ki feebar laa wax. Xam nga l'islam bu la daganalee médd. Xam nga yow da nga am problème su may wax ñu may dagg doo ci àddu.
Waa léegi Waa léegi bàyyi leen ko
ba da nga naaw fekk. tëj émission bi nga daal di ñëw taxaw di naan.
Xoolal de.
Jeex na ak yu demee
waxoon naa su diggante élément Bar loolu moom fii bu ñu jeex émission bi incha Allah dinañ
Non, non, man waxee non, man élément Bar du sama problème. Làmmiñ la yor day wax jox ma may Bul dugg foofu.
Voilà, allez-y, allez-y.
Mais ni ngay defale sa émission publicité geeg rambaaj bi ngay def nga war a bàyyi.
Allez-y, waaw.
Dama ne Karim Gueye, man awma problème ñu may dagg.
Fatou boo ko daggati bàyyi ko. Voilà, allez-y.
Karim Gueye ci boppam dafa toog feebar. Am na ñu ko defal ñoo xam ne mën nañoo nekk APR parce que dañoo jàpp ne doomu aadama la, dañ ko war a kii. Te jox googu ko Marème Faye Sall jox mu bañ, tax na patriote yi ñëpp, bu ñuy wax patriote, am na ñu ko jox te Yàlla tax, am na ñoo xam ne waxuñu. Ay nit ñoo def cagnotte, mënoon na ne ko ñaata nga ci joxe woon. Karim fi ngay xamee ne dof la, maanaam dof dof la ci waxtaan.
Ça, bu ko
Non, déglu ma.
Waaw, bu ko wax dof nag.
Déglu ma, dof la ci waxtaan la.
Du dof waaye.
Non, non.
Bi muy ànd ak yéen doful woon.
Non, non, dof la ci waxtaan la. Xam nga man boo ma dégloo, man du ma te traité nit dof comme ça buy tegeen. Maam dof la ci waxtaan, waxi dof la wax. Maanaam mënul débat. Man boo jàkkaarloog man non, non, non.
taxé nit ñi Nit la.
Xam nga bàyyil ma.
Xalaatam lay wax.
Xam nga bul yàq li may wax. Nee nga fi def saa njoogu léegi. Bu ma daanelee su ma daanelee su ma daanelee di nga xam fan laa wax ndof gi.
Déedéet, Sa Ndiogou li ma wax
Maanaam ñàkk a mën a xalaat boog laay wax.
Non, day xalaat kay.
Waaw, non, non, ñàkk bu mënoon a xalaat am na lu muy tontu waa ji. Waa ji du waxaat. Waa ji taxaw ne la ñoo la faj, ma ne la waxal ñaata nga ci defoon. Boo koy wax ma la koy wéef. Du waa Non, non.
Karim fii la fi way. Macky Sall ay nit la wala xar.
Xam nga Xam nga nag
ngeen jël ko. di ko teg seen ay manifestation. Te ngeen bëgg a taxaw ne dof la.
Kan moo ko doon teg? Man.
Ah, manifestation yi ñu doon dem yëpp, ñun ñëpp yàgg nañ tase ay manifestation Di teg ay son wu Karim.
maay wax. Élément.
Nga nekk foofu.
Élément.
Dëgg la wala dëgg?
Ma nekk foofu après.
Waaw, mu ngi noonu.
Ak ndof daf ma war a dal ba ma dem yegg son wu Karim neexuma ci li ma yegg sa participer ñu koy teg, ma war a dem pour parce que dañoo teg son wu Karim.
Karim doful de.
Buñ ko tegee, non, xam nga man fi may waxee mooy waxi dof laay wax. Xam nga bu man mënoo yàq samay wax. Wolof la ñuy wax. Waxi dof weesuwut nit jàkkaarloog yow ne la
saa yéen da ngeen bëgg tase léegi nit ñëpp dof, ku farul ci yéen dof dof.
Non, non, Xam nga man li may wax.
Dem ba tuddee ay nit ay kër dof.
Xam nga yow yaa am problème mu ci moo yi. Yow yaa am problème mu ci moo yi, mais aw ma ci problème. Waxi dof laa la wax. Weesuwut ngay waxee nii. Waxi dof weesuwut nga feebar ne du ma laal xaalisu nit te war a jot sa bakkan. Foofu laay waxee. Waxi dof it weesuwut nga toog ak nit mu taxaw wax la ne la ñoo la faj. Xam nga lu ma lay wax ci saa si, li ñuy wax rhétorique, ñaata nga ci defoon ci faj gi? Nga ne nangam, ma jël ko jox la. Parce que yow ay waa Pastef képp, man li ma gëm du ay patriote rek, maanaam du ñu bokk Pastef képp. D'ailleurs sax ñu faral ñu voteel Ousmane Diomaye ñëpp, boo ci génne woon ñi ci bokk, ñi ci am carte membre bariwul, ñi ci bokk Pastef bariwul. Mais ay nit yu gëm idéal, jàpp ne yaa ngi ci li nga war a nekk, que ça soit ñu nekk APR wala ñu nekk PDS wala ñu nekk fi, man jàpp naa ne am na ay defkat lu baax yoo xam ne jox nañu Karim. Mais yow ñooñu la defaloon ba nga pare nga naan su ma xamoon du ma ko jël, mais ñoom tamit mën nañ laa wax ne suñ xamoon ne nii ngay mujjee duñ la ko jox.
Wax wax la. Benn nit bu taxaw, gis nga, ndof weesuwut benn nit attaqué la, nga tontu communauté boobu yëpp ci sa ginnaaw, loolu yëfi dof la. Mais mooy li daal Cheikh Omar Diagne bi muy naan benn murit bu wax ak yow lu la naqari, naan la defal sëñ Touba sa xol, nga naan sëñ Touba maamoom sama xol du ma ko ci def. Pourtant saa wolof murit la, te foo woote waan mu taxaw, waroon nga ko ci séddaale. Maanaam nga dem bay taxaw di indexé li faala wax gën a kii naan il est loin d'être nag, mën nga bañ a yegg foofu. Foofu laa lay wax. Gis nga, dafa am lu ñuy tontu nit ki ak li ñuy tontu nit ñi. Dafa am ay nit yu bëri yu la defal, participer ci. Mën naa am say mbokk nga ci, mën naa am sax waa APR yooyu, Marème Faye, mën naa am Marème Faye Sall mi nga ne woon du ma jël sa xaalis, mën na laa yërëm parce que sa doom bu nee du ma naan, du ma lekk sa nangam, mën nga koo jox keneen pour mu faj ko, nga jox ko. Marème Faye Sall ku la ne jëlaatut xaalis ci cagnotte bi, comme dara bu fekkoon def katu lu baax la, dugalaat ko ci te nga jot ko.
Kon kay waxu dof weesuwul nga ne waa Pastef ñoo la faj.
Déedéet, xam nga waa Pastef ñoo la faj. Waa ji ko wax, Karim dafa taxaw di xas waa Pastef.
Xasulee.
Xam nga loolu lu muy teg? Non, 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 déedéet, du wax, non, non, du wax xalaatam. Li mu wax, déedéet, non, dafa wax xas waa Pastef, dafa kii, parce que li muy ŋàññi waa Pastef, dama ne la am na ñu ko évoqué, même waa ATEL nee na respectel na leen seen teraanga la ko doon teg. Man damay déglu émission, soo ma intéressé dama lay déglu, dafa ma intéressé. Dañ ko tegal waa ATEL, mu taxaw ne ñooñu ñu ngi ci li ñu war a nekk, gars yi ñooy diaboliser nangam nangam, daal di ne Xalifa mooy li ñuul ci soow mi. Pourtant respecté wul Xalifa, gis nga ko, dafa wax xalaatam ci wax Xalifa.
Waaw.
Ah la dénigré. Waaw, léegi.
Ñu koy nangul.
Waaw, déglu ma. Léegi yow wax nga sa xalaat ci Xalifa, waa Xalifa ñoom it xaaral, ñoom it ñu wax sa xalaat ci xalaat bi nga joxe, ñu wan la ne loolu du sa cër wala da nga réew wala nangam nangam, whatever. Waa Pastef yi nga ŋàññi nag, gën leen a ŋàññi. Yow da ngaa bëgg ñu toog nga dóor leen ba mu yeggal di leen ñi, mais dama naan la yow përëx nga, doo gërëm ñëmu la, parce que bu njëkk laa la fan yi laa la defal. Dañ ne yar ak teggin du càggane, dañ koo dindi. Sëñ Tuubaa ko wax ci yow ba mu jeex. Mais bu nit man manee ba yegg ca motu ko bañ a wan. Gars yi dañ koo tontu lim leen wax ba xalaatam la wax ci seen defin, ñoom it ñu am xalaat seen xalaat ci definam ak waxinam daal ko koy tontu. Boo saan wuy de kii nag, saan wuy dellu si duulu bay ëpp na ci. Xam nga loolu lu muy teg mooy yow boo may xaañ te xam ne boo ma xaañee ma fayu. Foofu la wolof waxee ne neefareew bay ëpp na ci, parce que neefareew bay daa woyof.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Boo demee nekk ci état
Ñu ñëwaat ci wàllum yoon ak yoonale ak li nga xam ne moo Ça c'est bon ça.
taxaw noonu benn militant. Non, non.
Mais yéen yor état bi.
Élément, s'il vous plaît, li ñu waxtaane bëri na aussi.
Non, Da ngaa gis ministre bu tontu Karim?
Ça élément.
Da ngaa gis député bu tontu Ousmane Sonko daa tontu Karim?
Karim? Waxtaane dafa bëri quoi.
Daa ko mu avancé.
Est-ce que da ngaa gis benn cadre Pastef boo xam ne tey mën nga koo xam ba mu siiw mu tontu?
Temps aussi.
Est-ce que gis nga ko? Bàyyi leen bu ngeen amee seen xalaat ci nit ñi ba wax leen Ba mu waaw, mais ça d'accord, dama am xalaat ci li mu wax.
Ñoom saa ñoo koy attaqué. Yéen.